Sama bopp laa xam. Xam nga, hypocrite mënut a weesu ngay xeex ba am loi bu ñu criminaliser viol, première victime ñu ni ko defoo ko. Il faut mel ni ñun dañoo war a toog place justice pour atte. Loolu moo dul yoon. Dafa am ñu ma décevoir man. Commencez par madame Aïda Mbodj en tant que ancien ministre de la femme.
Avocat Ousmane Sonko jamono bi, avocat.
En tant que ancien ministre de la femme, en tant que koo xam ni ba mu am parité moo ko jiite, en tant que keroog ba ne loi fi sur la viol moo ne ca kanam, ku mus di xeex condition des femmes, tey mu nekk avocatu Sonko, nee na daf koy défendre. Sonko nag jox ko bu neex mooy da koo yónniwul. Sonko di yónniwu ma kenn, Sonko yónniwu ko, parce que nag li am solo mooy boo deful li nga war a def, lii rek la cay fekk. Toroxal sa bopp, toroxal saw askan, lii rek moo la ciy fekk.